Dañ ñu daal di wax yeneen ci mbir mi yoo xamante ne dina soxal askan bi, pour boo ci mënee dikkaat sur le nouveau rebondissement portant sur l'affaire Ndiaga Seck.
Alors merci beaucoup Cheikh, merci encore une fois mbokk internet yi, aussi la régie. Yaakaar naa mbirum Ndiaga Seck, ñaari mbir moo ci fësaat, mu nekk ay déballage yoo nga xam ne mu ko gën a accablé, di ko gën a dugal digganteem ak relation amoureuse du moins bu mu am ak Ahmadou Lamine Dia, ak leneen question bi nga xam ni ça a surpris tout le monde. Et la question que tu as posée aujourd'hui ci suba gi mooy que ni justement lan la fa turu Ousmane Sonko doon def ci li nga xamante ni si moom moo nekk enquête bi. J'espère que ñaar yooyu moo nekk rebondissement ci am, mais tout façon dañu njëkk a taxaw bala ñuy ñëw ci sa relation avec la personne X wala la personne Y. Dañuy ñëw justement ci li nga xam ne Cheikh moom moo nekk ay déballage yoo nga xam ne kii di Ahmadou Lamine Dia jox na ko jëmale ko ci Ndiaga Seck, ak li tax justement moom mu livré ko police, policiers yi nga xam ne ñoo féete fële ca diwaan bu Linguère. Et là aussi, en attendant, si on peut nous mettre la photo de Ndiaga Seck aussi, Cheikh, loolu ça fera l'affaire. Mbir mi am mooy, xam nga démb dama la waxoon ma ni la de Ziguinchor au Méridien, mais tey li ñuy wax mooy que ni de l'amour à la trahison. Pourquoi Ahmadou Lamine Dia a livré Ndiaga Seck aux policiers de Linguère? Loolu lépp incha Allah dinañ ñëw et on va se limiter seulement sur les faits pour vous parler li nga xamante ne si moom moo xew. Alors, d'après les informations exclusives, notamment de Seneweb bi nga xam ne depuis lors yu ci bëree bëri ci mbir mi ñoom ñoo koy révélé, li ñu ci mën a jàpp mooy que ni moom mii nga xam ni moo di Ahmadou Lamine Dia doon liggéey ci société bi la di CSE, judd ci atum 1977 fële ca Caire. Ginnaaw bañ ko jëlee ci maison d'arrêt bu Louga, daal dinañ koy déglu. Moom nag, ginnaaw bañ ko dégloo, am na lu bari ci ay information wala ay kàddu yu fasantikoo yoo xam ni yëkkati na ko joxe ko ci diggante mag ki ñuy tuumal mbirum boroom ñaari tur yi di Ndiaga Seck, mu nekk benn responsable politique. Alors ci biir accusation yooyu, Cheikh, def cee am maanaam ak cofeel gu dox ci seen diggante ñoom ñaar, maanaam ak bëggante, mu nekk benn histoire d'amour intime boo nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko sekk. Li tax nag mu livré ko bokk na ci ni histoire d'amour boobule, moom mii di Ahmadou Lamine Dia, il paraît que dafa mënta muñ gumee bi nga xam ne moom la ko Ndiaga bàyyil, mu nekk rupture brutale bi nga xam ne dox na seen diggante, mu xëy xëy boole ko fépp. Loolu moo waral moom ci boppam mu balancé ko ñi nga xam ne moom moo nekk les policiers de Louga. Léegi la am mooy que ni lii benn délégation judiciaire la boo nga xamante ni c'est le juge d'instruction bu tribunal de grande instance de Louga, ñoom ñoo ko ubbi di ci dox ci li nga xam ne moo nekk mbirum borom ñaar tur yi, comme parce que dossier Cheikh dafa bokkul fii, am na Mbour, am na Louga, am na ñu dëkk Saint-Louis, am na ñu nekk Dakar fii nga xam ne Kër Massar, le brigade de recherche bi nekk foofu noonu avec le procureur di ko ñoom ñooy saytu wàllu mel noonu. Kon loolu aussi daf ci am, donte ni ñoom ñëpp daanaka buñ ko xoolee soree newuñu même mbir yi, amaana sax bu enquête bi xëy na bu xóotee mën na am ñu ni kële laal na ak kii, mais en tout cas dossier Ndiaga Seck dañ xam ni moo bokk ci 22 personnes yi nga xam ñoom lañ doon wax fële ca Linguère. Là aussi c'est important pour Sénégalais yi xam ko. Léegi li am mooy que ni Doudou Lamine Dia mi, ginnaaw bañ ko jëlee ci maison d'arrêt et de correction bu Louga, dañ ko placé sous mandat de dépôt. Alors moom Ahmadou Lamine Dia, lim xam le mooy que ni relation bi mu ngi juddoo ci Facebook diggante mag Ndiaga Seck, waaye ñaawteef yi ñu doon def ñu ngi ko doon defee fële ci Somone. Ci Facebook la ñu xamante, mais Somone la doon defi seeni tooxi doona. J'espère que là aussi c'est clair. Moom biñ ko njëkkee déglu, moom Ahmadou Lamine Dia daal dinay ñëw ci li nga xam ni moom moo nekk ses premiers détails am, def na ko ci ay déclaration. Li mu xam ne nee na xam na Ndiaga Seck ci diggante atum 2013 jàpp 2014 via Facebook, foofu la ko xamee.
Parfois par l'intermédiaire, maanaam ni nga ko gën a xamee sax, ki ci laale ki tax dëggantaan ñu gën a xamante mooy métis bi nga xam moom la ñuy wax di Jeannot Rodriguez, mi nga xam ne nee nañ moom moo nekk personne bi njëkk bi nga xamante ni si moom, maanaam ki mu njëkk a sekkal ay relation contre nature, maanaam mu nekk góor gi nga xam ne moom la njëkk a sekkal seen jëf jooju ñuy def. Sur ce, nee na ci rencontre boobu noonu, bu ñu sukkandikoo ci Ahmadou Lamine Dia, nee na rapidement ci lañ commencé am li nga xam ne moo nekk benn relation amoureuse boo nga xam ni commencé na di màgg ndànk-ndànk, ak itam ay rapport yoo nga xamante ni ñoom ñu ngi ko doon def, maanaam di sëkkante ci seen biir. Loolee nag ñu ngi ko doon defee fële ca Petite Côte ba, ca boori Somone. Ahmadou Lamine Dia moom nag daal day indi ay précision ci mbir mi. Mu ne ci jamono ji ñu doon def yooyu rapport intime, moom xamut woon ni ci boppam moom séropositif la. Moom xamu ko woon, séropositif la, xamu ko woon. Waaye tamit nee na fàttalikuwul benn yoon foo nga xam ni utiliser na li nga xam ne moom moo nekk protection wala utiliser wu ko. Jamono bi mu koy def, xamut woon ni séropositif la. Jamono bi mu koy def tamit, fàttalikul benn yoon ni ndax moom bu mu daan sekk ak Ndiaga Seck daana protégé wu wala daana protégé wu. Ahmadou Lamine Dia, yow ci caaxaan képp nga nekk. 2013 ak léegi yàggul. Ñi ñu doon jàng sax suñu ay leçon fàttewuñ ko, ñu doon jàng primaire sax fàttewuñu suñu leçon primaire. Waxuma laa yow nga war a mën a fàtte ay jox jox def nekk magam jëmmus kalam da koo fàtte. Ci caaxaan ki nga nekk, loolu du alibi. Beneen bi des également, moom daa day wax ci échange yi nga xam ni am na ko ak Ndiaga Seck, ñu jëlante ay numéro téléphone di communiquer. Léegi numéro téléphone moo nekk 77 600 et quelque, xaw ma lu ci topp, mais en tout cas numéro bi 77 600 la. Information yooyu nag moo tax ñi nga xam ne moom moo nekk enquêteurs yi remonté ko ba trouver ki nga xam ne moom moo nekk turu Ndiaga Seck. Te numéro bi, biñ ko tàppee, biñ ko xoolee, dafa am tur bu commencé M, yaakaar naa mooy Matar Ndiaga Seck. Alors li ñuy wax mooy que des éléments biographiques vérifiables pour étayer ces dires. Alors dafa am lu ci biir lu ñu waxtaanee loo nga xamante ni si mooy dëggal dëggantaan li nga xam ni moom la Ahmadou Lamine Dia wax. Biñ ko du laajee te li nga xam ne kàddu yi mu wax dëgg la wala du dëgg, Ahmadou Lamine Dia daf leen wax ni information yi mu leen jox, moom mi ngi ko partagé ak kii di Ndiaga Seck ci jamono bi nga xamante ni si ñoom ñu ngi doon waxtaan. Te échange yooyu noonu, te waxtaan yooyu mënees na koo vérifier, maanaam buñ ko saytoo mën nañ ci am li nga xamante ni si moo nekk liñ bëgg, muy dëgg ñu bëgg a gis. Ci page Facebook am, Ndiaga Seck mu ngi ci bind li nga xam ne moom moo nekk ndaanaan, te loolu dinaa ci ñëwaat léegi avec sa relation avec l'homme politique dont on parle au Sénégal. Moom nag la mu xamle ci li nga xam ne moo nekk tax wax naa ko dem, mu nekk son passage à l'université ci diggante atum 1998, mu nekk 1998 ba 1999, ba ci résidence bi mu daan nekk fële ci Ziguinchor. Nee na foofu la daan nekk régulièrement, maanaam fa la daan faral di nekk tout le temps, daan fa def ay séjour ci Petite Côte bi, ak itam benn appartement boo xam ne amoon nañ ko fële ca Somone. En tout cas données yi yëpp, Cheikh, boo bëggee dégg-dëgg, confirmé nañ ko, te Ndiaga sax daal da koy confirmé ci interrogation bi. Yii yëpp am na. Kon fi ñu daan daje, page Facebook bi, turam bi, diggante bi mu ci duggee, diggante bu ñu xamante, relation yu ñu sekk, message yu doon bindante yooyu yëpp, donte ne Ndiaga pour la première interrogation dafa wedde woon tuuma yu nii, toutes les accusations, mais preuve yi ñu ko accablé tax na ba yooyu yëpp Ndiaga sañatu ko weddi, ndax dafa nekk loo xamante du lu am la. Te bi ñu vérifier numéro téléphone bi, dañoo trouver li nga xamante ni si moom moo accablé Ndiaga. Déjà loolu sax moo tax ñu placé ko sous mandat de dépôt, envoyé ko en prison. Léegi lii mooy que ne le mobile de l'accusation, un blocage brutal et un sentiment de trahison. Maanaam li ma la wax sànq te boobu mooy que li tax dëggantaan moom mii di Doudou Lamine Dia, Doudou, moom mii di Ahmadou Lamine Dia daa di gën a dugal Ndiaga Seck nii. Moom wax naa sànq di la xam naa ne gome bi la mënta muñ, gome bi ko njëkk a bàyyil moo ko naqari, boo na tax mu wax. Léegi biñ ko laajee ci ay raison yu tax dëggantaan mu conserver message yi moom ak Ndiaga seen ay discussion Facebook, Ay coordonnées Lamine Dia yooyu noonu moo coordonnées Lamine Dia yooyu moo daal di livré Ndiaga Seck, moo nekk révélation yi am ci mbir mi. Léegi bu ñu sukkandikoo ci Ndiaga li Ndiaga, bu ñu sukkandikoo ci kii, nu mu tudd sax, Ahmadou Lamine Dia, moom nee na Ndiaga daf ko bloqué, dafa ci yàgg rek bloqué ko. Xam loo tax bloqué subitement? Daf ko bloqué subitement ba pare dafa yàq seen diggante, maanaam Ndiaga daf ko bàyyi carrément te prévenir ko, laaj ko xalaatam, wax ko dara, xëy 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 ba ko. Bokk na ci loo nga xamante ni si métti na Ahmadou Lamine Dia, maanaam dafa dagg benn bépp contact boo xam ne amoon na. Xam nga Cheikh nag daa neexut ay nit ngay ànd ak moom tout le temps, ngeen di bokk lal, ngeen di tëdd, ngeen di waxtaan, mu xëy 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 bala bloqué la fa, mënatoo koo jot. Loolu aussi doy na waar, rawatina moom mu ni dafa amoon cofeel ci moom, maanaam ñoom ñaar dañ doon bëggante. Et là Cheikh, c'est du mara détaillé, diggante góor ak góor bëggante ba gumee di ca am, là c'est grave. Beneen bi des, mu ni ginnaaw bi mu ko bloqué ci loolu, moom Ahmadou Lamine Dia dafa sentir ni dafa blessé wu, maanaam dafa am lu ko naqari ci li nga xam ni moom la ko Ndiaga def. Lii moom la déclaré enquêteurs yi bu sukkandikoo ci Seneweb. J'espère que la beneen bi des, mu ni mettit boobu nga xamante ni si am na ko ci digganteem ak Ndiaga, relation bi ni mu daggee, ni mu ko metti ak injustice bi nga xamante ni si dund na ko ci. Nee na loolu moo tax mu garder bu baax a baax li nga xam ni moom moo nekk seen ay waxtaan ñoom ñaar, xalaat ni bés dina ñëw, di am yaakaar ni bés dina ñëw ñoom ñaar dinañ gisante, wala occasion dina am justement pour ñu gisante waat. Rancœur boobu nga xam ni moom la accumulé moo waral dëggantaan Ahmadou Lamine Dia daa di transmettre ñi nga xamante ni moo nekk policier yi numéro téléphone Ndiaga Seck. Kon Ahmadou Lamine Dia mi am na fu ko Ndiaga tolloon. Ahmadou Lamine Dia am na fu ko Ndiaga tolloon. Ndiaga mi war nañu wax moom ku mu doon ba tax kii ñàkk sagoom. Beneen bi des, Ndiaga Seck évasif mais incapable de tout démentir. Loolu tam am na ci. Ginnaaw bi ñu ko dégloo itam, moom Ndiaga Seck daan nay adopté beneen posture, waaye tamit teewul reconnaître ni moo ci boppam moom numéro téléphone bi nga xam ni itam nangu nañu doon na communiquer ak Ahmadou Lamine Dia. Mais nag li mu xamle mooy que ni fàttalikuwul benn yoon fu mu joxe numéro téléphone am Ahmadou Lamine Dia. Ndiaga, yow doo nooxe setal, ndax doo njëkk avoué ni am ngeen ay relation ba noppi, ñu gis ngeen doon échanger seen ay page Facebook, di waxtaan ci ay numéro téléphone, di dem Ziguinchor am fa appartement, am fa benn résidence, di dem Somone am fa benn résidence, ba noppi tey nga dikk nga ni fàttaliku woo foo joxe Doudou Lamine, Ahmadou Lamine Dia sa numéro téléphone. Ndiaga, mënoo fooye sénégalais wala kon xelu ñëpp nga mën a fooye. Là aussi c'est important. Beneen bi ci des mooy que ni ensuite Ndiaga wax na ni itam fàttalikuwul foo nga xamante ni si joxe na ko li nga xam moo nekk numéro téléphone. Loolu la wax. Toutefois ba tey Ndiaga pour défendre bopp, waaye nag défense bi dafa am ay limites, ndax bu ñu amee ay message yu la accablé ak loo weddi weddi, maanaam Ndiaga moo nekk koo xamante ni ci mbir mi loo ko sàng-sàng du ko teree tawte, ndax daf cee takke, maanaam neexut a setal, loo ko tàgg-tàgg du ko teree tawte. Sur ce, son nom, turam bi nga xamante ni tur bi ñu ko doon dàqantale, photo profil am, année de naissance am, année bi mu jógee université ak séjour yi mu doon def ci Petite Côte bi, séjour yi mu doon def Dakar, Ziguinchor, voyage yi mu doon def États-Unis en 2013, ainsi que li nga xam ne moo nekk appartement bi ma amoon fële ca Somone de 2009 à 2012. Yooyu yëpp, Cheikh, moom moo nekk ay confirmation yoo nga xamante ni si dëggantaan moo waral Ndiaga nekk dans le déni total, ndax lii dafa nekk loo xamante ni su lu am la, te contenu yi mu ngi seen biir ay téléphone, te bi ñu xoolee numéro téléphone bu dëggantaan Ndiaga Seck la, te bi ñu xoolee page Facebook bi Ndiaga mii la, du kenn ku dul Ndiaga. Léegi nag bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne xëy na moom moo nekk ay zone d'ombre yu persistant ak itam ay contradiction yoo xam ni Maanaam ay wax yu fasantiku waaye tamit yu waroo yoo nga xam ni moom Ndiaga Seck wax na ko. Enquêteurs yi dañoo adressé benn réquisition fële ci Division spéciale de la cybersécurité. Bu ko defee ñu daal di mën a exploiter techniquement l'exploitation, léegi ñu daal di mën a exploiter li nga xam ni moom moo nekk téléphone portable Ndiaga Seck. Lii téléphone Doudou Lamine Diack moo ko génne, mais téléphone Ndiaga dañ ko yóbbu, wax naa ko bu démb donc xam nga barki de mooy la dañ ko yóbbu Division spéciale de la cybersécurité. Bu ko defee ñoom ñu exploiter, nga xam ne dina am benn exploitation approfondie boo nga xam ne lépp lu ñuy wax bu dee dëgg la, du ñàkk téléphone bi dina ko mën a révéler. Aussi tamit ñu xam ne ñoom Division spéciale de la cybersécurité am nañ ay moyens yoo nga xamante ni si même message dañ koy effacer, même message bu dee yàgg na depuis 2000 et quelque, am nañ possibilité pour mën a dévoiler li nga xamante ni si moom moo nekk contenu bi nekk ci téléphone bi. Te leen bi yaakaar naa foofu la jeexe, mooy que ni au cours de l'enquête Ndiaga Seck daal dina reconnaître ni moom ci boppam nekkoon na boroom ñaari tur yi. Waaw, reconnaître na ni nekk na boroom ñaari tur yi. Au moment où je parle nag, Ndiaga daal dinañ koy placer sous mandat de dépôt. Ci ko def na mooy juge d'instruction bu tribunal de grande instance bu Louga. J'espère que Cheikh, lii moo fa nekk loo nga xamante ni si moo njëkk a nekk l'information ak itam voilà les déballages yi nga xam ne am na ci le cas de Ndiaga Seck.
Mooy relation ak le premier ministre Ousmane Sonko. Beneen bi laataa ñu ci ñëw, naka nga jàngatee depuis l'arrestation de Pape Cheikh Diallo, exceptionnellement à lui seul laa xam koo xamante ne bokk na ci ñi nga xamante ne biñ ko nee kërtam mu avoué que ne maanaam mbir mi moom la, mais du wax parce que bu waxee tudd ay nit. Mais dañoo gis le cas de Kader, dafa désavoué dem ba ci biir avoué. Buñ jëlee ki nga xamante ne moom mooy As Jonn, donte moom xam amuñu version, mais selon ab magam Fallou mi nga xamante ne mooy Fallou Jonn, nee na As Jonn dañ koy taqal, donte ba ci biir mu ngi ci kaso ba tey. Récemment bi nga gisee ñu jàpp ay journalistes yi nga xamante ne moom moo nekk de la 7TV, dañoo désavoué dem ba ci biir avoué. Le professionnalisme bi nga xamante ne suñu ay takk der ak ñi nga mooy la cybersécurité am nañ ko ci mbir mi, ban lecture nga ci am?
Waaw, là aussi je ne peux faire que féliciter leen ci liggéey bu extraordinaire, exceptionnel bi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy def. Et donte ni peut-être la pression mën na ci bari, parce que ku ne xam na dossier mbirum borom ñaari ni mu sensibilisé, ku ne xam na ni actuellement le monde ay lobby daanaka ñoom ñoo koy gouverner. Ku ne gis na seen taxawaay, ONG yi, financement parti politique yi, organisation mouvement des femmes, entre autres, ci bëree bëri bëri ñoom dañ ci dugal seen loxo. Mais teewul les enquêteurs justement ñoom am nañu seen courage ba taxaw bu baax a baax li nga xam ne moom moo nekk mbir mi. En tout cas li ma la xew mooy que ni fii loo weddi weddi weddi, bu dee laale woo ci, taxewoo ci, comme sëriñ bi ñu jàppoon bàyyi ko ki te ñu sëriñu daara la, ñu ni Mbàkke la sant, ba ñu xoolee ay message am xam ne moom it bokk dañ ko bàyyi mu dem ñibbi, déggatoo kenn ku ci wax. Noonu tamit la demee ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi leen ciy tudd. Képp koo xam ne dañ leen ciy tudd te laale woo ci, takke woo ci, man gëm naa ni yoon dina la bàyyi nga dem ñibbi. Képp koo xam te ne tam da nga ci laale, allah kulli xaal lu mën a xew, bu yàggee di nga avoué ne laale nga ci. Ndax mbir mi mooy que ni ñoom seen ay mbir ay rencontre la, rencontre ci ay téléphone lañ ko doon organiser, day am seen ay groupe WhatsApp day waxante. Te ku ne xam ne téléphone bis buñ ko sëlee, heure buñ ko saytoo, dinañ ci gis loo nga xamante ni si amaan loo ci def mën nañ koo gis. Comme nag ñoom seen ay téléphone moo leen feeñal, moo leen fësal, moo leen dévoilé à la face du monde, Cheikh, loolu kenn mënu ci dara. Ils n'ont qu'à justement avouer, donte ni Ndiaga weddi na bëccëg, weddi na guddi, defu ma ko, nekk mu takk mu ci, laale mu ci. Mais malheureusement pour lui, li nga xam ne moom moo nekk ay téléphone Doudou Lamine, ay téléphone Ahmadou Lamine Dia ci boppam moom moo accablé Ndiaga, te ñoom ñaar ñu doon ànd. Te ginnaaw bi mujjee na wax ni ñoom ñaar ci boppam xamante ni te doon sekk li nga xam ni moom moo nekk ay relation. Kon je pense que bu dee dañ cee bokk, man li ma gëm mooy que ni képp ku ci taqewul yoon, même bu la jàppee tamit dina la bàyyi. Comme taxe nga ci ba laale nga ci, jëratul ngay ñëw di weddi. Li gën mooy que ni nga avoué, après mu jeex tàkk. Même bu dee teg sa kaw ay daan, mu teg ko ci, boo dul teg tamit vraiment mu bàyyi la nga dem. Mais quoi qu'on puisse dire, mooy ce qui se passe vraiment dans ce pays, Cheikh, c'est la désolation totale. Kenn xamut exactement.
Kii ak lan moo xew ci dëkk bi avec ce phénomène là? Li moom daa mujjee nekk mbas ci réew mi, doy na waar trop.
Ci wàll bi, ki nga xamante ne mooy Ndiaga Seck, la mu daal di xamle devant les enquêteurs mooy que ne moom ci wàllum boppam, sa façon de vivre wala li nga xamante mooy sa vie publique, nekk na loo xamante ne le premier ministre Ousmane Sonko xamu ci dara. Léegi, de ce fait, naka nga jàngatee? Parce que depuis lors que ñu jàpp ko, xel yi yëpp ñu ngi nekkoon ci diwaanu cité Keur Gorgui, parce que li fi jot a xew ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Mais par la suite, Ndiaga boo waxee ne vie privée Ousmane Sonko, le débat est divers, ku ci nekk am nga ci gis-gis. Naka nga amee lecture wala lan moo ban njàngat nga ci mën a jukki?
Waaw, merci beaucoup Cheikh. Xam nga, attends, ma envoyé la régie benn image, parce que aussi voilà, image bi yaakaar naa image bi yàgg na. Lii mu ngi amoon lay la régie bu ñu ko mënee teg aussi dina baax. Lii Ndiaga Seck sur sa page Facebook, Ndaanaan Seck la ci bind. Waaw, mu ngi ci bind le 18 novembre 2025: « À toi, mon très cher frère Ousmane Sonko, président du parti Pastef des Patriotes, je tiens à te renouveler ma loyauté et mon encouragement dans ce combat que tu mènes pour un Sénégal meilleur. Quoi qu'il arrive, je serai toujours à tes côtés. Tu as tout mon soutien, Inch'Allah. Tu es un vrai patriote, jàmbaar, doxalal. » Alors lii la régie bu ko mënee teg aussi mu teg ko, ñu xam ni dëggantaan poste bi Ndiaga Seck moom moo ko bindoon. Beneen bi des aussi, gis naa Abdou Djité Seck doon wax ci li nga xam ni moom moo nekk la relation entre Ousmane Sonko ak Ndiaga Seck. Et là moom lii la ci waxoon. Man nag sax yoon nekku ci. Déglu rek lii.
Loo dund doyul, sa dund am na solo. Ousmane doomu nayu Ndiaga Seck mi nga xam ni depuis 1988, lu yàgg dëgg la, seen ànd depuis l'année blanche au CMT. Monsieur Seck àndandoo nekk seen professeur di mag ci man. Kon tey bis bi dafa war a ala dawme, te mënuñu def lu dul di la ñaanal Yàlla mu kattanal la, yokk la doole, yokk la leer, yokk la mën-mën. Yal na Yàlla xeeb dolli xéwali saawaan baawaan ba ku ne xaj. Joyeux anniversaire au président Ousmane Sonko. Dundal ba mu neex la nga sa.
Voilà, mu ngi nii, lii moom moo ko wax. Mu ni lu yàgg dëgg la, ñoom ñaar depuis 88 ba léegi ñuy ànd. Waxuma ko, Abdou Djité Seck moom moo ko wax, tam moom mu leen wayal woy bu neex boobu, xaw ma Ousmane, xaw ma kii xutbu la, kii zaman la, je sais pas encore autre, entre autres. Yëpp leen wayal noonu, moom moo ko wax. Beneen bi de Cheikh, kii Ndiaga Seck la.
Président.
Voilà, où est la vidéo? Attends rek.
Fii muy docteur Dieye fii, kon nag man ndaanaan laa ci parti bi, ndaanaan laa ci parti bi. Peut-être man dama fësul rek comme niñ koy wax pacificateur di kii di parti, man maa ko massifié muy docteur Dieye fii, kon nag man ndaanaan laa ci parti.
Voilà, kon moom mi nee na ndaanaan la ci parti bi. Et y a une vidéo yoo nga xamante ni Cheikh, tey bu ñu ko tegoon doon ko toog fii ba suba, mën naa bañ a gaaw a jeex, ndax moom mi def na li nga xam ne moom moo nekk benn interview di wax ci sa relation avec Ousmane Sonko. Man nag sama yoon nekku ci. Mën nañuy àndandoo te duñ bokk xalaat, mën nañuy àndandoo te duñ bokk gis-gis, mën nañuy àndandoo aussi te duñ bokk doxalin. Waaye Cheikh, man dama jàpp ne xarit comme ñoom ni ñu ko waxee, ni ko Abdou Djité waxee, doomu ndeyam la, ñoo xamante depuis 98 Ndiaga Seck taxaw affirmé li nga xam ne moom moo nekk digganteem ak moom. Ñu ci ëpp ci ñoom affirmé seen diggante, maanaam ba ci ñi nga xamante ni si ñoom ay ni jege woon ko sax, xam nañu dëggantaan Ndiaga mi doomu ndeyam la. Quand aujourd'hui Ndiaga vient pour nous dire que ni grand bi Musta xam dara ci son orientation sexuelle, musta xam ci sa vie privée dara, te moom mu ne xamal na ko biiram ak bitim, dem ba xam ni soxnaam day fanaanee naaf la, xam biir këram, wutal ko appartement, nangam ak nangam ak yooyu yëpp Ndiaga xam ko. Léegi nan la def ba moom mu xam ak te mu xamalu ko? Kon je pense que dëggantaan bu dee loolu am na, kon bu dee amitié gu ko dëgg la, kon xawoon naa manqué li nga xam ne moo nekk ak sincérité. Donte ni man nag ba tey wax dëgg Yàlla ku ne am nga, man nag aw ma xel mu dal ni Ndiaga Seck li mu wax mën naa koo jàpp. Cheikh, xam nga kan mooy meilleur ami? Mooy quelqu'un bi nga xam ne boo demee ba sa silence noppi, maanaam boo demee ba ne tekk, moom bu la xoolee dina xam dëggantaan lan moo nekk ci yow. Ko nga xam ne maanaam li sa silence di wax, moom mën na koo décoder.
Da koy ressentir.
Da koy ressentir. Kooku mooy kooku, gëm naa ne mooy sa meilleur ami. Beneen bi des, Cheikh, mooy que ni le meilleur ami est le miroir de ton âme et le refuge de tes secrets. Lii mooy dëgg, maanaam keneen ku leen wax lu lii waxu leen la am. Meilleur ami est le miroir de ton âme et le refuge de tes secrets. Kon quand Ndiaga nous dit que vraiment moo waa ji xamul ci moom dara, man mun maa gëm loolu. Beneen bi des, gis naa kenn ci ñoom chroniqueur ci moom mu ni parce que dafa wax ñaari wax yoom dafa waroo, maanaam wax yu man su ma dégg damay nundi wax dafa xaw a nekk waxu naa fekk, parce que bu ne grand bi man mën na xaritoog Ndiaga sax du xam ci Ndiaga lu mu nekk. Ba pare moom mu ne ci même vidéo bi, même pas 2 minutes, mu ni man Ndiaga bi ma ko njëkki gis benn yoon am naa soupçon ci moom. Waa léegi naka la kii mën a ànd ak moom 38 ans, amul ci moom benn soupçon, xamul ci moom dara, yaa nga gis ko benn bis nuyu ko pare nga ne nga am ko soupçon ci moom? Kon wax dëgg Yàlla Cheikh, man damaa gëm ni mbirum naaféqisme am na ci mbir mi. Cheikh, gis nga nit ku am ay geste góor wala ku am ay geste jigéen, boo ko gisee da nga koy xam. Gis nga nit boo toogee moom benn yoon ab jotaay, war ngaa xam nit ki kii ban façon nit. Loolu moom man gëm naa ñun ñëpp ñëpp la ko suñ borom may, rawatina góor boobu day def waxu, day def jëfu jigéen, di toog di damm ay loxo, di wax, di biiñ, di sànni ay loxo, bañ ne ko ba la manière dont il parle sax boo ko gisee te ñu bëree bëri bëri yàgg na ngaa dégg ñu di ko tuumaal. Xanaa boog doon ni moom benn yoon musta dégg mu ni Sénégal tuumaal nañ ko ko pendant tous ces 38 ans ñu ànd, doo ma ni musta toog benn yoon dégg Sénégal ni moom mi kat dañ koy jiiñ lu mel nii. Loolu mënuma koo d'accord. Bu doon jaay dorog sax nga ni peut-être waaw mën na def làqatu ko jaay ko ñëw toog jàpp ñaamram, mais góor buy def ci jigéen wala jigéen buy def yëfu góor, loolu foo ko gis, maanaam boo koy séen, boo ko séenee mu ñëw nga wax kii nuroo na ak góor de, bu dee jigéen na wax kii nuroo na ak jigéen de, rapidement sax lu waxuma la ko nga xamante ni si yéen ñaar da ngeen a dëkk, ngeen bokk di lekk, di naan, di dox seen ay soxla, di nuroo la ay yére, ngeen defandoo lépp, ñu ne xamoo ko. Man loolu gëm naa Ndiaga daf koo teg suñu ay loxo rek. En tout cas li mën a wax mooy que ni Ndiaga dédouane nañ la gaa ci li nga xamante ni si moom moo xew, mais teewul en tout cas am na ci lu bëri loo nga xamante ni si moo nekk des déclarations et des faits yoo nga xam ne bu ñu ko tegee sur la table xel dina tey ci li nga xam ne moo nekk mbir mi. Ndiaga def déclaration bay wax ay waxu defante bi dañ koy defante. Kan ngay defanteel di wax comme si di wax mel ni soxna? Maanaam loolu ñun ñoo doon, ñun jigéen ñi ñooy toog naan dinañ ko defante wala dinañ ko diggaale ak yow, dinañ ko lijjanti yu mel noonu. J'espère que góor ñi am nañ beneen langage bu toog naan dañuy defante. Quelqu'un ko wax naan dañuy defante, nga gis ko benn vidéo ak Déthié Fall mu taxaw damm loxo bi def nii di wax di biiju ak di wëndeelu lu ne nga dugg ci. Ba pare ñoom ñu ni bàyyi wuñu xel li nga xamante ni si moom, te pourtant ñenn ci ñoom da ngay dégg ñu la man bi ma ko njëkkee gis wala jour bi ma ko njëkkee nuyu sama xel ñaaw na ci moom ci manière yi nga xamante ni si mu ngi koy doxalee. Xam nga nañu bàyyi di nax ñi nga xam ne moo nekk Sénégal yi. Man li ma gëm mooy que ni assumer votre rapprochement avec Ndiaga. Ndiaga bi ñu ko tuddoogul woon, ñu ci ëpp jënd ngeen a assumé woon seen àndandoo ak seen cofeel ak moom. Tey ñu tudd ko ci di ngeen bëgg a boddeek, man dama gëm ne loolu bokkul ci ngor, bokkul ci sàmm ànd, bokkul itam ci kóllëre. Man de bu doon man te mu nekk sama nit dëggantaan, dinaa jàpp di kii sama nit la. Bu dee nag la mu nekk gënalu ma, dama koy baax carrément, xam ne kii li mu nekk baax, du ma ko teree tere mu të ma ba ko. Voilà.
Na ma ko.
Loolu tamit day am ndax Cheikh, li xew mooy que ni ñun bu dee ñun la sëñ bi sax day maanaam nit ki bu dee da ngay ànd ak moom mu nekk ci lu bon, tere ko ko, su bañee nga woslu ci àq.
Maanaam bañu ci sax ba ci nit ki nga jàppante ak moom ngir mu bañ, ngir mu ba lu bon li mu nekk. Bu dee nag wax nga ci, wax nga ak moom, jàppante nga ci ak moom, wax nga ba sonn mënu koo ba yow da nga ko war a bàyyi, xam ne kooku du nit ku baax koy àndal. L'islam sax dafa tere ngay ànd ak nit ku bon bu fekkente ni mënu ko sensible ci baax, ci lu baax li nga nekk. Mais mënuñu nekk fii, nit ki nekk ci dëkk bi def di attention ba def ay ñaawteefam, def ci bonam, nit di ànd ak moom pare ngeen di kenn di ko tudd wala loolu du fi amee. Da ngeen di caaxaan, ci caaxaan ngeen nekk fii. Képp ku ci laale dañ la tudd, ku bañ ñu tudd la boo ci laale. Li ma la waxoon rek mooy la fii képp kuñ fi jox ndombal tànk dinañ ci ne duut baaraam tudd ko. Ku bañ ñu tudd la da ngay démissionné wala nga bàyyi lii la dénk, da nga koy teg su. Mais fii kuñ fi dénk dara ñu tudd, waaye tamit fii kuñ fi tudd ci mbirum ñaari borom ñaari tur yi, foo jaar ñu tudd ko, parce que tamit yaa ci taq ñu wax ko, ka ko def ka ko wax la bëgg. Mais il faut assumer. Mais Cheikh, ñii c'est des gens yoo nga xamante ni si ils n'assument rien du tout. Bu baaxee ñoom la, waaye bu bonee keneen la. Même li nga xamante ni si moom moo nekk li xew ci dëkk bii, am nañ ci part de responsabilité, mais il n'assume jamais. Heure bu ñu demee ba mbir mi cóol bu tool, ñu yóotu kenn tayle ko ko. Fii la ñu jël benn mbir tayle Cheikh Diba, tayle Mabouba Diagne, te pourtant am na ci part de responsabilité. Loolu nag moo nekk anam bi nga xamante ni si ñenn ci ñoom ñi ànd noonu ci boppam la ñuy doxalante. Heure bu ñu demee ba mbir mi tool, nañu yóotu kenn koo xamante mu leen gën a jige rek, ñu jàllax ko mbir mi ni ko yàlla. Man nag li ma gëm mooy que ni en relation il faut s'assumer, ak loo ci mënti am da nga koy jël. Ndax wax naa la ne la barki démb fi may la ragal féete day xane wërsëg. Comme nag njaga seen njaga la ba mu dugg ci ay tooxi doona, mais ànd nag moom ngeen jàppale ko. Gis naa fii ay nit yu def coloration pour di wee da ngeen acharné wu ci grand bi, yéen acharnement la, acharnement la, soxor la, da ngeen ko bëgg a accabler, buñ ko tuddee seen xol yi bon, da ngeen koo soxore, da ngeen koo bañ. Man je pense que fii Sénégal amul benn jot wala boog benn xolub soxor naa dama bañ diw wala dama soxore diw wala leneen ak leneen. On n'a même pas ce temps là. Gis nga wax ju ñaaw suqakewul fa mu jëm, fa mu jóge la fekk baax. Li mooy dëgg. Su ma gisee di journaliste bind mu ni TFM ngi nii, l'affaire Pape Cheikh Diallo, kenn ñi moo leen see tudd. Waa léegi ñaata yoon ko gis ñu def miniature Pape Cheikh Diallo boo teg ci Youssou Ndour wala teg TFM seen logo bi? Ñaata boo ko mos a gis ne mu gis mu ko mosuma ko gis. Mu ngi noonu, boo ko mos a gis ne mosuma koo gis. Kader ak Bougane Sen TV, ñaata yoon nga dégg ñu jël Kader def Bougane ci wet gi di réclamer juste ngir bëgg nit ñi wut Bougane? Ñaata yoon? Ñaata yoon nga gis As John ñu ne As xasida? Ma gisee nag nit ki mu ni avec benn hypocrisie, mu ni waaw fii lañ fa tudd As John, kenn boole kenn ñi mu ci tudd Hizbut Tarqiyyah, kenn tudd leen ci. Ñu wax Kader, kenn ñi mu ci tudd Sen TV wala Bougane, ñu wax seen Walf TFM, kenn ñu fi tudd Youssou Ndour wala TFM. Lu tax ñu ni Ndiaga Seck rek ñu bëgg ci tudd grand bi? En fait man je sais pas nit ñi lan la ñu bëgg a xamal Sénégalais. Gis nga traitement bi journaliste yi def ci le cas de Pape Cheikh Diallo, def ko ci le cas de Kajoor, defuñu ko ci cas Ndiaga Seck bi. Te loolu Cheikh yow xam nga dara. Te gis nga boo wëree les réseaux sociaux di nga xam ne dëggantaan traitement bi bokkul. Gis nga lu mu dee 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 dee, Ndiaga am nañu tur di ko jimale wala di jima layal ko nga xamante ne nee nañu waayam la. Te gisoo benn yoon ko fi layal Youssou Ndour, gisoo benn yoon ko fi layal Bougane, gisoo benn yoon ko fi layal ñi nga xamante ni si xëy na ñoom ñoo jige ak joon, à part rakkam xuma magam bi nga xamante ni si moom moo def benn déclaration pour ne as leen dañ koy jiñ, defuñu ko. Man li ma mënta d'accord mooy que ni mbir mi ñoo nee nañu renkum au lieu ku ci nekk assumer ses responsabilités, nga bëgg a ñëw naan da ngay foo kole di taf fi ku ne nga bëgg wutal kër. Gis nga li woon démb démb la. Li ñuy wax mooy que ni li nga xamante ni tey moo xew tey, te l'information bi ñu am tey mooy que ni Ndiaga Seck la ñu jàpp, te Ndiaga mi ñu jàpp ci boppam seen doom nday la. Li muy dëgg, Ndiaga mi ñu jàpp ci yéen la bokk. Xam ngeen ci li mu nekkoon, xamu leen ci lu ngeen nekkoon wala wax lam loolu man xaw ma ci dara. Ndiaga nee na xamoo leen ko, waaye man li Ndiaga wax mënuma koo gëm, ndax itam man dama gëm ni nit ki booy ànd ak moom mu nekk sa xarit, nekk sa doom ndey, nga créer mouvement politique, nga ni ku bokkul ci parti bi def ci dictature bu mat sëkk, ni ku bokkul ci parti bi doo ci bokk, nga taxaw nga ni xamoo ci lu mu nekk wala mosoo koo sotti ci loolu. Man wax dëgg yàlla Cheikh, loolu day nekk lu nga xamante ni si tey na am xel ko gëm. Tamit man mi am naa droit ni wax dëgg yàlla gëw ma ko, et tamit je prends le contre-pied de Ndiaga Seck ne man li mu wax ne xamu ko, man wax dëgg yàlla tey na sama xel, ku mu teewul am xelam tey na sama xel, te j'espère que loolu am naa ci plein droit.
Beneen bi nag, wax naa ko sànq, ku ci nekk na assumer ses relations ak sa moroom. Heure boo xëyee mu nekk ci loolu noonu, nga xam ni ca la nekk, boo ko mënee jàppale génne ko ci, nga génne ko ci. Boo ko ci mënta génne tamit, nga bokk xam ni lu bon moom lu bon la, kenn du ànd ak moom. Góor jigéen, suñu borom moo ko njëkk a ba, moo ko njëkk a bañ. Ku bañ ko ba alak aw askan te ko ne xam ne suñu borom ni mu am yërmande ci doomu aadama, nga xam ne lépp lu mu sàkk doomu aadama moo ko gënal, waaye góor jigéen tax mu alak aw askanu lëm. Kon je pense que wax dëgg Yàlla nekk na acte bu nga xamante ni si lu bon la, lu baaxut la, lu daganut la, lu nga xamante ni si kenn bëggu ko. Man nag li ma gëm mooy que ni li wolof di wax, wolof a ko wax, du samay kàddu: wax ma ki nga wax ma sa àndandoo, ma wax la ki nga doon. Beneen bi des mooy que ni diiroon koo tolleen mbagg, ndax tamit nit ñi daanaka ñi nga xamante ni si maanaam ñi yam rek presque mooy nekk ñi nga xamante ni si nii ñoom ñooy ànd. Je ne suis ni rien, je n'affirme pas, je n'informe pas, sama yoon nekkul ci li xew, mais en tout cas am naa droit limité sur les faits pour wax li nga xamante ne si moom laa gis ci diggante boobu. Et beneen bi des, termine par là, Ndiaga nee na génn na ci mbirum borom ñaar tur yi bu yàgg, dina ko dikkal sax yenn saa yi muy woo ñi nga xam ne dañ cee nekk pour di leen sensibiliser ñu bàyyi ko. Dem na màkk ñetti yoon pour justement ngir di jéggul, di baax la ak, mais je pense que Màkka c'est bien beau, lu baax, ndax itam dara gën ci, ndax jullit bu nekk boo sañoon dem Màkka ziyaari njool Màkka. Waaye damaa jàpp ni Cheikh, li am ba des mooy que ni mënoon na njëkkee suñu kër kilifa diine yi. Xaw néew ma def ko nag, mais bu fa njëkkee woon au moins waxtaan ak ne ni man damaa nekk yi lii ak lii dama ko bëgg a ba man gëm naa ne kenn ci kilifa diine yi mën naa jël li nga xamante ni si moom moo nekk en charge, tarbiye ko ba mu génn ci ñaawteef googu nga xamante ni si nekk nag. Parce que tamit ñoom ci liñ fi nekk mooy que ni nit ku nekk ci ab safaan, ñu fexe la defar, tas la, takkaat la ba nga nekk ci lu baax, teg la ci yoonu njub, yoo teg la ci yoon woo nga xamante ni si moo yoon wi dëgmal suñu borom. Ndax kilifa diine yi loolu la leen doy, te ku ci nekk ci taalibe yi foofu la ab sëriñ man ak yow. Kon je pense que vraiment Ndiaga, est-ce que yoonu Màkka daf ko teg ali bi nii rek pour doon pour der dem, wala daf ko teg pour dinaa dédouaner ba, wala daf ko teg justement pour bëgg naxasal xelu enquêteur ci li nga xamante moo xew? Mais en tout cas, en tout état de cause, li am ba des mooy que ni enquête bi nañ ko gën a xóotal. Téléphone Ndiaga Seck bu mu yàqu, bu mu dugg ci ndox, bu ko bopp métti. Téléphone Ndiaga Cheikh bu ko bopp métti, bu mu say, bu mu daanu ay rab. Buñ ko sëlee, nañ xóotal, nañu remonter les messages. Bu ñu bàyyi message bu 88, bu ñu bàyyi bu 77, bu ñu bàyyi bu 79, bu ñu bàyyi bu 78, bu ñu bàyyi bu 99, bu ñu bàyyi 2013, bu ñu bàyyi 2014, bu ñu bàyyi ba fin de l'enquête, yooyu yëpp nañ ko seet, ñu xool boo xam kan moo ca takkee, ñu lijjanti ko. Parce que tamit Cheikh, mbon gi ak ñaawteef fi jéggi na dayoo ci njëkk mi ci dëkk bu loolu tamit dafa am lu ci am, mu nekk une question de santé publique. Je sais pas, nee nañ Ndiaga amul, loolu tamit jaaxal na ma ba tey, def na ma ay jiixi jaaxa. Mais lu mën a xew mooy que ni téléphone Ndiaga daal bu ko bopp miti, waaw.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Ngeen woy di abonné ci seen chaîne Live Sénégal TV, li xew Galsen.